Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission Al Irshad ci seen TV, dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees bu ñuy seq ak cabinet Biokénéa Africa. Li ñu ci jublu mooy fexe ku tawat mën a fajoo ci gàncax yi nekk ci Afrique, ak ki ñi ci àndal, le serviteur de l'islam Serigne Gora Seye. Comme ni ñu ko doon defee, waxoon naa leen ko fan yii la ñu weesu, au lieu wala série yu bëri yi nga xam def nañ ko ci àll bi, jot na nag ñu leen di présenter produit yu bees yi nga xam ni ci wàllu gëstu, recherche yu ñu xóotal lool ci la ñu ko defee. Loolu mooy li tax ma bëgg wanaat leen yeneen produit yu bees yu yomb yoo xam ne lépp plante la à 100%. Cabinet Bio Kenya defar ko. Loolu moo tax ñu seqat waxtaan bi ak sang bi. Sang bi, balaa ñu ñëw ci laaj ak tontu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw, auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyuwaat, di amaat mbégte ci am ak yow jotaay ci bureau Biokénéa yi. Tey nuyu itam téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu seetaan. Maa ngi leen di nuyu à travers le Sénégal ak fépp foo xam ni itam représentant Biokénéa mu ngi fa, muy Gambie, di Mauritanie, di Côte d'Ivoire, ah, di Ziguinchor, un peu partout, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi, ci yow tam disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, baat bi sax taxu ko neex lool ndax soj mi, waaye teewul fexe nañu ba mu nangul ñu. Liñ ci jublu mooy dañu am benn pacte ak yéen, muy fexe ba ngeen di jariñu ci liggéey yu am solo yu Biokénéa di def. Mu am nag ay xeetu réalisation yoo xam def nañ ko ci ay recherche yoo xam dafa am solo lool. Sang bi, dafa am benn paquet bu ma gis, mu mel ni lu bees la ci recherche yi nga xam ni Biokénéa def na ko, muy tisane HST. Moom ci lu mu jëm?
Waaw, tisane HST ci wàllu dermatologie. Xam nga Biokénéa dañu am fabrique industrie Biokénéa boo xam ni dafa nekk ci wàllu séchage yu garab, ci wàllu mise en paquet, dosage. Léegi Biokénéa ak laboratoire yu ñu lëkk lool dañu nekk ci non seulement modernisation, mais respecter norme, bépp norme hygiène ak bépp norme scientifique ci loo xam ne dafa jëm ci la phytothérapie. Comme ni ma la ko waxee, weesu nañ ay fajub olof. Biokénéa, c'est la phytothérapie nature remède la, comme ni ma ko waxee ci livre boobu ma bind, di nga ci ñëw wane ni Biokénéa léegi concurrencé nañ les pays européens, surtout nag lu jëm ci wàllu tam Asie, Malaisie, Chine. Lépp lu ñu leen daan defal Sénégalais yi ñuy di si jot, Biokénéa def na ko ak xam-xam bi gën a wér. HST nag wàllu dermatologie la jëm ci ay xeetu feebar lu mel ni eczéma, psoriasis, pelade, teigne, comme ni ma ko bindee, les mycoses, ay xasan-xasan, herpès, vitiligo. Xam nga lu mel ni psoriasis, moom la wolof rek. C'est que nag yii ma la limal yëpp, boo laajoon wolof yi dañ naan la ndoxum siti. Waaye nag ñu xam ni même buñ ko tuddee ndoxum siti, ndoxum siti dafa wuute, ndax psoriasis munoo ko jàppee herpès fajee ko ko. Psoriasis munoo ko jàppee pelade, te antifongique la, antibactérien la, anti-staphylococcique la. Nga xam ni dafa am ñetti xeetu doomi jàngoro wala ñeent. Ay champignon, nga xam ni champignon yooyu ñooy indi les mycoses, da koy faj. Mooy tey yaram bi am ay taches yu xonk ak la ko waral. HST bi da koy faj, mais dafa baax ci herpès. Herpès baatu grec la, moo ngi jógee ci herpène, mooy luy watatu comme jaan. D'ailleurs jaan, baat bi foofu la jógee, serpent, herpès. Moom mën na dugg ci nit ay at wala ay fan mu soog a feeñ. Mooy nga gis nit ki en général ci gémmiñ lay nekk. Nga gis tuñ bi am ay bëtt bët, ay picc yu bari, ba pare di dox. En général tam dina dem sur les parties génitales, mooy ñi nga xam ne seen kanam yi day am ay picc yu ko wër, di ñagas, di xasan.
Di tàng. Boo jëlee HST di tisane bi nga xam ni moom la Biokénia defar, non seulement dafa baax ci wàllu teint, mais en même temps dafay faj herpès, dafay faj psoriasis. Psoriasis nag kii ay xeetu psoriasis nag moom li koy gën a joxe réaction allergique la. Réaction allergique parce que yaram bi, xam nga sunu peau yi, par 3 fan la war a simmeeku, noonu laa la ko mën a waxee, la war a renouveler wu. Astaghfirullah, par 3 semaines, 21 fan yu ne sunu peau yi dafay renouveler wu. Alors su fekkee nag nit ki dafa am psoriasis, si biir semaine bi dafay bëgg di yeeslu lu tolloog 3 ba 6 yoon. Bu yàggee nag moo tax nga gis ñoo xam ne seen loxo yi, seen tànk yi dafay am ay góom, ay xasan-xasan di teg der, parce que yaram bi du am temps wu débarrassé wu, dindi der woowu, bàyyi bu bees bi. Léegi nag surcharge boobu nga gis, nga xam ni der bi tout le temps moo ngi am ay li ciy teguwaat, dafay yóbbu système organisme bi, système immunitaire bi daal di yaakaar ni dafa am benn corps étranger, dafa am benn waa ji porox ndollu te bokk ci, mu commencé. Loolu mooy déclencher réaction inflammatoire. Bu ko defee nag peau bi commencé xasan, commencé tàng, nit ki di wokkatu, mu def mu teg ay der. Loolu mooy psoriasis.
Insisté mu nekk góom.
Waaw, bu ko wokkee mu nekk góom, mais day dem fenal réaction allergique la, mais boo xam ni surcharge peau bi, nga xam ni peau bi nit ki yaram bi amul temps wu débarrassé wu peau yu dee yooyu, mu defee ne agent la, benn partie la bu bokkul ci yaram bi, dafay indi réaction inflammatoire, muy réaction allergique. Loolu mooy psoriasis. Wolof dina ko wax ndoxu siti, dina wax herpès ndoxu siti, mais comme ñun ay spécialistes lañ ci plante, dañu jël HST à partir extrait de plantes et de feuilles de Tridentata et de Lantana camara. Moom lañ.
Loolu mooy garab yi ñu ko defaree.
Mooy garab, base garab yi ñu ko defaree, muy yoo xam ni ci xam-xam ak gëstu dina dimbali nit ki ba nga xam ne amee loo ñu naan ndoxu siti.
Tridentata mooy ban?
Mooy calaw liit. Calaw liit xam nga ko. Waxtaan mosuñu ci waxtaan.
Dafa bariwul woon ci suñu côté yële nag, moo tax taxul ma miin ko bu baax.
Ci xeet yooyu baax ci xeetu diabète, mais surtout nag ci wàllu dermatologie, ci wàllu eczéma, psoriasis. Mais baax na ci luñ naan antifongique la, mais dafa baax itam ci luñ naan pelade, c'est-à-dire di waaw, gis nga nit di nga gis ñoom seen karaw yi soo xàjjee day liis, dara du fa nekk, wala sax ñu am partie karaw yi lu liis ci biir der bi di feeñ, du am karaw, bopp bi dafa yaraax, lii am na karaw, lii amul karaw. Loolu li koy waral, loolu mooy wax pelade, c'est-à-dire feebar la boo xam ne moo tax xam nga nit dafa am benn système, le système pileux moo yor nit. Yàlla dafa bëri système boo xam ne lu mel ni karaw dañ ko ber, moom liggéeyam, fonction am moom dong la te du renouveler wu. C'est-à-dire dafa am lu ñu naan les follicules pileux ci cër la, ni laa la ko mën a waxee, nga xam ne nit ki su nekkee ci biiru ndeyam, nekk fœtus, nekk embryon, ci lay defaru. Léegi nag système pileux boobu nga xam ni moo yor karaw yi, yor karawu yi jóge ci poil yi ak karawu bopp bi, yooyu nag en général su fekkee ni dafa am jafe-jafe, du am te mënul renouveler wu, parce que système la boo xam ne karaw bu ne sa bopp, fépp karaw bu ne dafa am cycle am boo xam ni ci lay yokke karaw gi màgg, mbaa karaw gi di damm, mbaa karaw gi nekk au repos taxaw. Léegi nag su fekkente ni nii dañ ki dafay utiliser garab gi, daf koy faj moom HST ci loolu ñu naan pelade, mooy diggante karaw yi wala sax mu jaaru leel. Moo tax nit kuñ def greffe, ñoo xam ne seen bopp yi dafa am jafe-jafe, ñu greffé ko def ci beneen der, wala mu laq, da ngay seet ni côté boobu du amati karaw, parce que du renouveler wu. Te système la boo xam moo tax foofu da nga gis ni Yàlla dafa xarañ. Moom dafa am système endocrinien, nga xam ni Yàlla système endocrinien boo xam ni maanaam endocrine, nga xam ni ça mu ngi jël ci diggante hypothalamus bi lépp ak l'hypophyse yi ak hypophyse jëm ci li nga xam ni mooy testicule góor wala les.
Les thyroïdes wala les ovaires, loolu mooy système boobu. Mais kii moom dafa am système am bu ko propre ci biir système nit. Système bi yor wàllu karaw daf ko propre, dafa spécialisé wu, nga xam ni ñoom ci seen biir la ñuy liggéey. Te loolu nag, su fekkee mooy feebar bu ñu tuddee pelade, mooy karaw gi soo ko xàjjalee wala yenn partie ci karaw gi day liis, day niin, du am karaw. Mais am na yeneen xeetu feebar, day faj yaram buy xasan wala yaram buy def ay picc. Ndoxum siti. Mais lii ma wax yépp dafa wuuteeg ndoxum siti. Moo nekk ni ay tisane la, infusion la. Kooku mooy HST. Te baaxaale na nag, baaxaale na en même temps ci ñi nga xam dañu am infection pulmonaire, mooy parce que anti-staphylococcique la ci, moo xam infection bi c'est viral, virus moo ko waral, wala ay microbe, parce que nee naa la champignon ak microbe ak virus ak parasite yooyu yëpp ak yooyu yëpp ak bactéries yooyu yëpp xeetu microbe.
Mais dañu gis nga utiliser ci benn garab boo xam ni bariwul lool Sénégal, donte am na fi, mais du cosaanam du Sénégal, muy lantana.
Waa lantana, xam nga si d'après yow si say bokk nga ci ñu tax ma dugal ko labo gëstu ci. Fi ñu toll ni maa ngi koy bay, parce que lantana dafa baax ci système immunitaire, mais réaction allergique yi am daf koy empêcher. Ci loolu la gën a baax. Tey ñi nga xam ni dañuy gaaw a soj, ñi nga xam ni dañuy am yaram yi xasan, nga xam ne réaction bu ñu laalee parfum wala laal dara, lantana bi moo tax mu indi ko. Tridentanta bi nag moom en réalité antibactérien la, antifongique la, dafay nettoyer, dafay raxas, dafay defar yaram.
Mu nekk lu am solo, mais ci wàllu technique, ci wàllu science aussi, lantana itam doon nga ko utiliser ci wàllu bët.
Ba tey jii rek am na ñoo xam ni xeeti tuufaa yi ma leen defal à base de lantana. Su ma nee à base de lantana, lantana ak yeneen garab, tey à Mbour moom lañ leen koy def, parce que dafa baax ci tension oculaire, ci glaucome. Donc kooku ay tuufaay la yoo xam ni dañ koy liggéey Biokénia. Li ma fàttali li na la li Biokénia di liggéey yépp indi lu ma la ko. Waaw, ça c'est une partie ci savon yi ci nangam, mais lantana boo ko defee sa taay mu neex. Xam nga ko, boo fekkee da nga socc wala nga am ay sëqët, dafa baax. Man tey pour ma mën a ñëw wax carrément, bi ma nekkee daara ja Mbuur, dama wax ñu jëlal ma lantana, infusel ma ko, ma naan ci laa am dara, mais ce matin mënu ma ko woon. Kon lantana dafa baax ci réaction allergique.
Gis naa itam HH di beneen garab boo xamante ni bii xalaat nga ci lu yàgg. Bi mu duggee labo dafa yàgg, ndax man yëgoon naa ba muy dugg yàgg na boobaak léegi. Sang bi, gëstu bi yàgg na lool de, metti na itam lool de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, metti na, waaye comme li ma la wax, ñun sunu credo mooy soulager les douleurs de nos semblables. Maa ngi koy bind ci livre bi. Ñi nga xam dañ tawat, nekk ay Sénégalais, nekk ay Africain, nekk doomu aadama, ñun nu ñuy def ba faj leen ñu wér moo ñu gënal àdduna ak la ci biir. Moo tax ñu génne tisane HH, c'est pour les hémorroïdes, mais baax na ci hémorroïde, baax na ci ballonnement, gis nga ko, baax na ci constipation, météorisme intestinal, et les fistules anales. C'est-à-dire fistule anale mooy fistule, waxoon naa la ne la connexion moo ngi mel ni ñaari sidit, moo ngi mel ni yow ma am Bluetooth, nga am Bluetooth, suñu ñaari téléphones yi def connexion. Mais ñaari sidit yoo xam ni bokkuñu fañ jëm, wala ñaari organe wala ñaari butit, su fekkee ni dañu am connexion laalante, loolu mooy fistule. Fistule anal nag lay faj, mooy ñi nga xam ni buñ toogee seen suuf muy tooy, muy niin. Parfois sax dañuy utiliser des torchons wala ñu utiliser ay couches pour mën a toog. Feebar bu soof la, mais ma rassurer Sénégalais yi ne Biokénia ak Double H, ñi ko am di ko jël dina déjà am na beneen pommade ñun buñ ci boole, mais dafay faj fistule anale, nga xam ne dootuñoo am ay écoulement jekki-jekki faw ñu fu ñu toog muy tooy, loolu dafay dañ. Mais dafa baax ci ballonnement ak météorisme intestinal. Météorisme intestinal mooy biir boo xam ne rek dafay ngelawal, di jooy, di kurkuri ak yooyu. Baax na itam sur les hémorroïdes. Ma fàttali na la hémorroïde, c'est une maladie chronique. Une maladie chronique du wér, dañ koy traité. Soo ko traité, dàmp ko, du màgg, du la jural feebar. Gis naa ñoo xam ni hémorroïde moo leen yóbbu ñu am ay fistule, mujj gi mu nekk cancer, mujj gi mu faat leen, mujj ñu am sax ay septicémie, ay cancer yoo xam ne wala infection ci sang bi. Hémorroïde, ma fàttali na la nit rek moo koy am.
Xar du ko am parce que dafa am hémorroïde interne nekk ci biir rectum bi ak interne nekk ci wetu sidit muscle sphincter bi. Muscle boobu nag mooy tax nit ki su amee besoin, su amee bëgg-bëgg dem ci toilette, muscle bi moo koy téye ba mën a dem ba ca toilette ba nekk ca. Léegi nag besoin pressant boobu, bëgg-bëgg boobu di ko sonal pour mu dem wanag, mu ngi ci car bi, mu ngi ci métro bi, mais mënul dem wanag ci biir nit ñi. Téye googu mu koy téye mooy indi déjà mu am dilatation anus bi, veine yi commencé sonn. Moo tax garab bi veinotonique la, dafay jox résistance ak doole ak cawarte ak ful veine yi ñu gën a mën a taxaw. Dafa baax ci muscle boobu, mais en même temps itam dafa baax ci transit intestinal bi. Nit ki su ko naanee day mën a dem toilette normale. Dafay dindi gaz yi nga xam ne ñooy am, dafay dindi constipation. Donc double H tisane la boo xam ne gis nga am na date d'expiration. Dañ ko war a conserver de préférence à l'abri du froid, parce que garab bi roog la lay bañ. Production bi, industrie fabrique Biokénéa la bu nekk ci Rufisque. Donc nga xam ni Biokénéa mu ngi partout. Te comme li ma la ko wax, su fekkee nit ñi xam nañ ko, utiliser Biokénéa ci xam-xam ak laboratoire yu nu lëkkalool, defe naa ni jàngoro yu bari dana wàññeeku, dana dellu gannaaw grâce ak Biokénéa.
Alors gis naa itam ci feuille yi ñu ko defaree toningi mooy doobaale wala gan wala.
Ficus toningi.
Waaw.
Xam nga ficus yu ñu jàngoon.
Waaw.
Gang ficus toningi doobaale. Te ma wax la benn affaire, moo tax mu baax ci météorisme intestinal, waxtaanoon nañ si. Te sëñ bi, ficus yëpp.
Ci suufu mango ga ci wetu Babel.
Waaw, dugg nañ ci àll ya. Donc loolu yëpp nag, li taxoon ñu di ko def, c'était pour wan nit ñi d'abord luy garab. Wax nañ leen ko ñu dégg. Bind nañ ko téere, téere baa ngi noonu nga yor, muy Nature Med. Bind nañ ko kon ñu gis ko. Léegi nag ñu defar leen, yow noo koy tuddee lii? PCA mooy prêt à PAC, prêt à consommer. Donc tisane yi bind nañ ko si niñ koy defee. Da ngay chauffer ñaari kaasu attaaye, infuser le sachet de thé, puis laisser reposer. Nga bàyyi ko ci ndox mu tàng mi 30 minutes, retirer le sachet et passer à la consommation du remède. Du boisson, remède la nga naan ko. Parfois mën nga jël benn sachet par jour, ça dépend nag, mën nañ la consulter gis ki nit ki deux à trois sachets la war a jël. Mais kii mooy double H, tisane double H wala HH, c'est pour les hémorroïdes. Ñu xam ni kon lu nit war a fonk la. Te ma wax la beneen affaire, biir centrale énergétique la. Bu ñu xeeb ay ballonnement, bu ñu, parce que nit ki su fekkee du digérer bu baax, dafay am jafe-jafe ci wàllu màggaayam, wàllu croissance am, wàllu dundam. Ba pare itam dafay tax feebar yomb ko.
Sang bi, lu weex li moom bi miinuma ko de ci sama njaboot gi.
Waaw, kii moom mooy Homolus. Mën nga ko xool, mën nga ko tijji xool ko. Homolus garab la boo xam ni comme ni nga ko gisee dafa bari lu muy faj. Homolus soo ko xoolee dafa am vitamine B1, vitamine B2, vitamine B3, B6. C'est-à-dire dafa am lu ñu naan thiamine, niacine, xeetu pyridoxine, nga xam ne ay xeetu vitamine la, mooy les complexes B. Nga xam ne nit ki su fekkee ni manqué na ko, am nit ki manqué na vitamine B, daf koy empêcher ci mu am wàllu développement, croissance, du mën a màgg. Mais en même temps itam dafa baax ci système nerveux bi, dafa baax ci libido.
Sang bi li neex na di. Sang bi lii garab la wala boisson?
Waaw, mën nga ko jàppee boisson, mais garab la. Mais day remède bu neex, c'est-à-dire am na ñu ma koy jox, ñu ne ma butéel bi jeex na, ma ne leen non, kii du boisson, mën nga dem jëndi boisson, mais garab la. Mais c'est tellement bon. Man il m'arrive sax ma jël ko parce que dafay booster sa cawarte, dafa baax ci libido bi. Libido, waxoon naa la ne la mooy désir, envie sexuelle, libido ci lépp, parce que lépp lu nit ki bëgg mën na ko def, su ko bëggul, lépp loo gis ci àdduna bëgg moo ci njëkk. Donc kii vitamine bi ci nekk muy thiamine bi, vitamine B1 bi dafa baax ci système nerveux bi.
Baax ci contraction muscle ñi nga xam jigéen ñi nga xam ne dañu am sécheresse vaginale, mooy jigéen ñi nga xam ne seen kanam dafay wow. Suñuy naan garab bi, non seulement daf leen jox cawarte, envie, mais dafa baax ci muscle yi nga xam ni mooy les muscles de l'utérus. Dafay permettre contraction muscle utérus bi ba ku jigéen ki mën a dañ ci sécheresse vaginale. Sécheresse vaginale, ngeen baal ma, mooy jigéen joo xam ni dafay wow fu mu toll. Moom laa ci bind kon. Mais itam dafa baax ci libido góor, ci wàllu góor goo xam ni dafa am jafe-jafe sëy, xëy na mën na sëy mais du am envie sëy. Donc libido mooy loo xam ni dafay yokk nit ki cawarte. Donc comme garab bi dafa baax ci métabolisme énergétique bi, moo tax boo koy naan am nga fer, am nga protéine, am nga manganèse, am nga magnésium, dafa riche en vitamine C, ba pare tranquillisant la, dafay dimbali nit ki, dafay booster libido. Pas bëgg nelaw, da ngay dal. C'est-à-dire yow boo ko naanoon dem di def journal, dañ ne mais Mansour tey am na lu mu naan, parce que tellement dafa baax ci métabolisme énergétique. Les complexes B, c'est les vitamines B, thiamine, niacine, ah yooyu ay vitamines la yoo xam ni dafay yokku, dafa baax ci système nerveux bi, baax ci métabolisme énergétique bi. Ba pare itam li gën a yéeme, gis nga ko, dafa mel ni saf suukar, te pourtant dafa baax ci diabétique. C'est un puissant antioxydant pour éliminer les toxiques. Nga xam ne nit ki su fekkee, parce que dafay permettre les radicaux libres, les métaux lourds, daf koy empêcher ñu dem ci foie bi. Donc dafay nettoyer foie. Dafa am zinc, dafa am fer. Fer mi nga xam ni mooy permettre oxygène bi jàll ci yaram bi, jàll mooy transporter oxygène bi. Donc Homolus dafa baax ci constipation, wax naa la ko. Dafa baax ci développement des muscles. Su fekkee da ngay sport, da ngay entraîner, nga bëgg am doole, bëgg am cawarte. Wax naa la vitamine B su manqué ci nit mënta am croissance, mënta am cawarte. Donc dafa riche ci complexe vitamine B yi, muy B1, B2, B3 et B6. C'est des vitamines yoo xam ne su fekkee nit ki am na ko, riche en zinc, en fer, su fekkee nit ki mooy am loolu, dafay mën a am cawarte, dafay mën a sëy, bu sporté dafay mën a développer ses muscles, parce que dafa baax ci croissance yi. Donc ci tënk, dafa baax itam, dafay augmenter les taux de spermatozoïdes. Gis nga ma bind ko ci augmente le taux de spermatozoïdes. Dafa baax ci prostate ak dysfonctionnement érectile. Donc kii mooy Homolus. Li tax ma tuddee ko Homolus nag, homo, homme, c'est pour su ma nee homme avec un grand H, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñoo ko mën a utiliser, mu jariñ leen ci même ñi nga xam ne dañu am problème mu ñàkk lekk mu rees. Soo ko utiliser, moo tax garab bi nag soo koy naan, li ma lay wax mooy da ngay gaaw a xiif. Waaw, kii mooy Homolus. Donc Biokénia, comme ni ma la ko waxee, fu mu toll rek ñoo ngi leen di indil yoo xam ni c'est juste pour nit ñi mën a am wér-gu-yaram.
Bii pommade corporelle la.
Waaw.
Maanaam pour def massage wala pour frotter wala pour.
Dafa baax ci massage. Jigéen ju am boroom këram bëgg ko massé, baax na ci. Dafa baax ci neer yi, dafa baax ci ñu am arthrose ci genou yi, dafa baax ci ñu am problème mu polyarthrite. Donc mën na nekk tam crème de visage, massé ko, parce que itam dafa baax, dafa riche en acide hyaluronique, dafay tax nit ki du gaaw a màgget, dafa anti âge la en quelque sorte.
Ñi nga xamante ni bi seen yaram xëy na day gaaw a wow, mel ni luy toj, boo leen gisee ñu mel ni ay màgget, déformé wu ci peau bi, amuñu benn lisse, amuñu benn leeraange. Kon loolu mooy avantage u produit bu am solo bi di pommade boo xam ni Bio Kenya defar na ko. Laal ko après boo sangoo wala booy tëdd surtout, dafa am solo. Man moom doon naa ko essayé bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax yenn saa yi gars yi ni ma luy sa secret, lu tax doo màgget? Man leen ah, màgget daa jotagul rek, waaye maa ngi ci plante yu Bio Kenya yi, tubaarkàlla. Alors mboolem produit yi moo wax nag, mën ngeen a woote ci 77 683 21 21. Sang bi, lii beneen pommade la moom itam, am benn lañu.
Pour karaw du benn, kii pour cheveux la. Ñi nga xam ne seen karaw dafay chuter, ñi nga xam ne seen karaw du bëri, dafa comme ni ma la wax, moom tam riche en acide hyaluronique, nga xam ne karaw gi da koy dundee, dafay maye karaw. Moom diwu karaw rek la. Am na beneen pommade bu rose bi, mooy pommade vaginale. Waaw, pommade vaginale. Moom non, bee corporel la peut-être, bi mooy vaginal, moi je sais pas. Voilà, pommade vaginale la ngi nii.
Pour jigéen ñi nga xam ni, comme li ma waxoon ci Homolus bi, dafa baax ci sécheresse vaginale. Kii daf koy faj, kii nag da koy def pour un temps donné, nit ki bëgg a sëy ak jëkkëram bañ am sécheresse, mu utiliser ko. Mais kii nag, nit bu koy naan, dafay faj sécheresse vaginale parce que dafay permettre contraction muscle utérus bi.
Société Jojoba Oil nag moo daal di gënal si entreprise bi di Biokénéa. Mbébétam nag moo di rek ñu lënkale seenub liggéey, gën a wasaare seeni produit. Serigne Gora Seye, fondateur cabinet médical Biokénéa.
Bépp produit boo yor, soo ñëwee Afrique, dafay def expansion, dafay yaatu. Donc loolu mooy Biokénéa ak jojoba oil, pour yaatal ko, pour rëyal ko, pour fexe àdduna yëpp xam jojoba oil, xam Biokénéa, ndax dañoo bokk lu ñuy liggéey. Biokénéa nekk une grande société, yor ay machines yuy transformé, yor ay doomu sénégalais yoo xam ne ñoo ngi siy liggéey des centaines. Kon tey ndam la ci Sénégal ak à travers le docteur Aboubacry Sarr, nekkoon ancien ambassadeur bu Égypte, nekk sunu xarit, mu indi fi sunu xarit yi di Ismaïla Mohamed ak kilifa yi fi nekk yépp.
Ay kàddoom nag, Imam Cissé moo ko daal di tekki ci wolof. Ba tax na nag Mahdi Melouk bu Jojoba Oil mi ngi ñëwaat rek ci ana lan moo tax ñu sos bi le partenariat.
Mbay mi nag bëgg nañ ko yaatal ci anam boo xamante ne Sénégalais yi seen bopp dañ ci yëg seen bopp. Loolu mooy benn bi. Aussi tamit bëgg nañ jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk yépp, nga xam ne ñoom daanaka ay semeur lañu, ñoom boobaa dañu mën a impliqué ci liggéey boobu, ñu mën cee liggéey, gën ci gis seen bopp. Beneen mooy wàllu BA bi, mooy li nga xamante ne mooy environnement bi, ñu liggéey ci lu bari, mais toujours nag dafay dëppoo ak li nga xamante ne mooy organisation mondiale ci li ñu tëralee, ni ñu ko maanaam ni ñu ko war a adapté ba nga xamante ne dana jaar yoon.
Ngir ñu gën a xam seeni produit fii ci Afrique sowu jant, waaye fépp ci àdduna wërngal këpp, société bii di Jojoba Oil ak Biokénéa nag lënkaloo nañ, ñu fas yéene liggéey ci fànn yu bëri ngir ñu mën a jëfandikoo li nga xamante ni ci Afrique lay bàyyeekoo.
Mu doon lu am solo. Defe naa ni tey war nañu leen lu am solo ci ay produits yoo xam ni Biokénéa moo ko def, te ni ko sëñ bi waxee sànq, genn wàllu liggéey yu Biokénéa génnul fii. Sang bi, xëy na li ñu dese ci ay minutes bariwul, ñi ñuy seetaan itam xam naa ni doyuluñu, surtout li ñu leen présenté tey ci garab bi tudd HST, di baax lool ci wàllu dermatologie, ak itam bii nga xam ne wàllu ndoxum siti, nga xam ñi koy jàmbat bari na, di double H. Sang bi, dañuy tënk rek ci li ñu desee, ndax gis naa fi itam Lotus, duñ ci doyal, waxtaan nañ ci, waxtaanat nañ ci, mais dafa am solo, ndax wax naa ni benn garab bu mu mën di doon dafay doy sëkk ñu waxtaan ak émission, parce que tawat jamuy faj lu néew néew ay junniy junniy, des centaines de milliers de personnes sénégalais am nañu tawat boobu. Ba tax ne di ko baamtuwaat pour nit ñi gën a mën a xam liggéeyu Biokénéa lu am solo la. Sang bi, Lotus mooy.
Waaw, Lotus wax nañ ko, xam nga ko moom it. Xëy na Homolus da ko gën a neex, mais Lotus pour ay reflux gastrique la, pour estomac la, pour ulcère la. Gis nga ko, dafa baax, dafay empêcher remontée acide yi ci œsophage bi, dafay wàññi irritation ak ulcère gastrique, biir boo xam ne dafa am ay gaañu gaañu, ay góom. Moom tam riche en acide hyaluronique. Donc mais léegi nag maa ngi liggéey yi ci ay acide linoléique. Donc am nañ yeneen saabu yu ñëw yoo xam ne dañ ko gis pour acide linoléique, pour la peau ak yooyu. Mais kii nag pansement gastrique la. Lotus, je pense que à 99% ñi may seetaan xam nañ ko. Ku am problème mu reflux gastrique, problème mu ulcère, soo ko utiliser da ngay wér. Kooku on n'en disconvient même pas.
Mu nekk loo xam ne wax nañu ko xam bu baax. Maa ngi itam ak Verno. Verno moom itam ci jamono ji non seddaay bi ak nit ñi xeetu tawat yu bëri ñooy génn yu laqatu woon ci ñoom.
Gis nga Mouhamadou Mansour, dama am ñoo xam ne, parce que quand tu fais des recherches, expérience yu nit ñi daf ci am ñoo xam ne ñoom ñoo jëlal seen bopp Verno 24, di ay jigéen ñi di si prévenir pour bañ am cancer. Mais gis naa ñoo xam bi ñu ko commencé naan ba léegi dara jotu leen, parce que fagaru moo gën faju. Wax naa la day faj cancer au sein, c'est confirmé, c'est sûr, avec des résultats palpables. Dafay tax nit ki dafay diminuer risque AVC, surtout ñu am les maladies cardiovasculaires. Ku am diabète da koy naan. Ku am, boo demee Amérique, betel leaf lañ ko tuddee, betel leaf, parce que nee nañ moo gën si diabète moom. Ñoom ñoo ko wax. Seen benn breaking news laa ko seetaanee, fekk ne man liggéey naa ko bu yàgg. Donc dafa baax aussi, antiviral la, dafay faj sibbiru. Donc maa ngi nuyuwaale Mariama, sunu représentante bi nekk Ziguinchor. Dafa benn jour mu woo ma, sa maman elle était tellement malade, grippe, feebar sibbiru, ñu waxtaan. Alors je lui ai dit que may naa la foofu ci médicament yi Verno, nga jox ko ko. Da ko naan, mu xëy suba ma woo ko, mu ne ma keroog la jóg, wér na peleng. Dafay faj sibbiru, moo xam xale la, moo xam mag. Donc pour wan la rek, Biokénéa soxlootuñu produit bu jógee Amérique wala bu jógee Malaisie wala bu jógee Canada.
Vous avez tout chez vous. Te fii ci Sénégal la boroom xam-xam yi nekk, te fii ci Sénégal la garab yi gën a baax nekk, ndax fii la jant bi di sowee. Mais ñu def ko dans des conditions extraordinaires. Ku bëgg a faju léegi ak Biokénia, mën nga faju en tranquillité te bul am benn souci, parce que on est des professionnels. Équipe bi fi nekk ay professionnels lañ, kilifa yi fi nekk ay kilifa lañ, laboratoire yu ñu séqal itam ay laboratoire yu mag lañ.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi Serigne Gora Seye. Tey defe naa ni développé nañu lu bëree bëri ci ay xeetu tawat. Saa bu ñu duggee ci biir espace bu Biokénia, génne fa lu bees ak xam-xam boo xamante ni bi dafay gën a yéeme, waaye daf leen di gën a amal njariñ, yéen ñi nga xam ne yéenay waa Sénégal. Te li ëpp nag ci bu ñu waxee garab, dañuy foog ni ñi tawat dong moo tax, mais ñi tawatul nag ñoo ko gën a soxla, ndax non seulement thé bi dafay am tisane, mais da ngay prévenir nag, wax dëgg Yàlla, ba nga xam ni Yàlla mën na la musal sax ci xeetu tawat yooyu. Faw ñu tàmmal suñu bopp di naan ay xeetu thé, ay tisane yoo xam ne suñu ay garab la, ñun ñoo ko moom, suñu ay xob la, ñu dosé ko, xalaat ko, liggéey ko ba mu leer naññ. Li ci des mooy bépp doomu Sénégal war nga mën a participer ci lu indi développement bi. Nekkul kees wala paquet bu ñuy jëggaani, fii lañ ko xalaate, doomu réew mi ñoo ko defar, sang bi moo defal gëstu yi, laboratoire yi Sénégal la ñu ko saytoo ba lépp ñoŋ, ay doomu Sénégal di ci liggéey, ñu ciy faj waa Sénégal, ba am waa bitim réew sax yu commencé ñëw di ci faju si. Ngalawaay bu ñu sàggan.